Asalaamualeykum gars yi, nuyu naa leen, dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Dañuy ñëw ci li nga xamante ni mooy ñeel revue de presse sportive yi nga xamante ni mooy kayiti xibaar yi faral di génn bés bu ne tey yëngu ci wàllum tàggat yaram ci réew mi. Lañu koy dooree ak kayiti xibaar bi ñuy wax Réew Mi Quotidien Sport Plus. Moom dafa ñëw ci li nga xamante ni mooy coppite yi nga xam ne am na ci li di ubbiteel Coupe du monde bi nga xam ne Sénégal moo ko waroon a football. Nee na loolu soppeeku na, Sénégal doonatul équipe bi nga xam ne mooy ubbi compétition boobu di Coupe du monde bi. Loolu dafa dal di soppeeku. Xam nañ ne fi mu ne nii Qatar moo koy ubbi, kon matchu Sénégal boobu dañ koo toxal. Ba tey mu ngi wax ne Sénégal heure bi mu waroon football yóbbu nañ ko 16h GMT, muy 4 waxtu ci ngoon. Ñëw na tam ba tey ci li nga xamante ne mooy mbirum Bamba Dieng mi nga xam ne fi mu ne nii mu ngi dund jafe-jafe ci Olympique de Marseille. Nee na club yi de ñoo koy topp. Voilà, club yi koy topp, xam naa faram fàcce na ko ci li nga xamante ni mooy biir journal bi, dinañ ci ñëwaat. Ki nga xamante ni mooy Bamba Dieng moomu sax moo nekk ci kayiti xibaar bi di Stade. Ñoom tam daal dinañ koy teg ci seen xër wu njëkk di wax ne daal ñëw ak Sanchez moom ci équipe boobu la nekk na loo xam ne daal dafa tax mbir yi gën a jafe ci Bamba Dieng, maanaam mbir yi gën naa tof ci Bamba Dieng, gën na xat daal. Loolu li mooy li nga xam ne moom mën nañu ko ci jàngat. Ba tey mu ngi wax ne lii di première journée Coupe du monde boobu le Sénégal nekkatul mooy koy ubbi. Waaw, waaye mbir mi dal dinay soppeeku. Nee na Sénégal nekkatul mooy joué li nga xamante ne mooy jongante gu njëkk gi ci lii di Coupe du monde boobule. Ba tey itam mu ngi wax ne li nga xamante ne mooy préliminaire Ligue des champions africains, ki nga xamante ni nag moom la ñuy wax Ansou Diadhiou, nekk coach bu Casa Sports, mu ngi wax ne daal jongante googu nga xam ne ñoom am nañ ko ci préliminaire bi seen ak seen adversaire bi, mu ne mbir mi du yomb ci kenn ci ñoom ñaar. Ba tey mu ngi wax ne li nga xamante ne mooy super coupe bi, Real Madrid moo ko daal di gagné, muy super coupe d'Europe, ne Real moo gagné Francfort 2 bal ci dara. Voilà, loolu mooy li nga xam ne tam journal bi indi na ko. Mu ngi wax Real Madrid dal dinay gagné li nga xamante ni mooy juróomeeli tiitiram ci compétition bi muy super coupe. Nee na Real gagné na juróom-benneeli, dégg nga, tiitiram. Loolu tam kay di xibaar bi di Stade dal dina koy indi. Bu ñu jógee nag dañuy jàll ca bitim réew ak li nga xam ne kayiti xibaar yi biral nañu ko foofule. Ñu tàmbale ko ca Italie. Tuttosport dafa ñëw ci Juventus. Nee na tey jii de ki nga xamante ni mooy moom la ñuy wax Kostic ñëw na foofu la ca Juve. Waaye tam fi mu ne nii mbir mi dafa dal di Juve dañoo dal di wëlbateeku. Fi mu ne nii wan nañ ginnaaw mbirum Kostic, ñu ngi dal di jublu ci Martial ak Memphis Depay, ñaari attaquant yi de. Jamono bi ñii di waa Juventus teg nañu leen bët te ñu ngi liggéey ngir xool naka la ñuy def ba indi leen, Martial ak ki nga xamante ne mooy Memphis Depay. Loolu la kayiti xibaar bi di Tuttosport teg ci li nga xamante ne mooy bopp kayiti xibaar bi. Kayiti xibaar bi nga xam ne moom la ñuy wax, dégg nga, Super moom dafa dal di ñëw ci li nga xamante ne mooy transfert kii di Nico. Voilà, nee na Nico de mooy nekk ki nga xam ne mooy troisième renfort ca Valence, mooy Nico Gonzalez bu Barcelone. Xam nga dañ ko able. Nee na moo nekk ñetteeli renfort ak ñii di waa Valence, gannaaw bi ñu signé ki nga xamante ne moom la ñuy wax Samuel Lino ak ki nga xamante ne mooy Castillejo. Ki nga xamante ne mooy Nico mooy ki leen ñetteel. Ba tey mu ngi wax ne de le joueur Barcelone bi le maanaam daal dinañu koy able, passé na sax li nga xamante ne mooy visite médicale, wala dina ko passé ci bisu tey bi. Loolu la xam ne voilà dina passé li nga xamante ne mooy visite médicale. Mu ngi xam ne ba tey ne kii di Robert Ibanez dafay dem foofu nga xamante ne mooy ca Levante. Loolu tam kii di xibaar bi di Sport indi na ko. Bu di Mundo Deportivo moom tam dafa ñëw ci Barcelone. Nee na Barcelone dina ubbi ñeenteelu buntu ngir war a mën a inscrire ñeent li nga xamante ne mooy ay joueur am. Voilà, waaye itam mu ngi dal di xam ne fi mu ne nii Barcelone ñoom dëggu nañ, am nañ confiance ci ne maanaam dinañu inscrire seen joueur yëpp balaa samedi ñu war a daje ak ñii di Rayo Vallecano. Balaa jongante googu dana fekk ñu inscrire joueur yëpp. Loolu kay di xibaar bi di Mundo Deportivo indi na ko. Mu ngi xam ne ba tey ne Nico Gonzalez dem na ca Valence. Sport moom itam beneen kay di xibaar foofu la ca Barcelone, ñëw na ci mbirum Frenkie de Jong. Nee na Frenkie de Jong di fi mu ne nii mu ngi ci dernière ligne bi. Voilà, fi mu ne nii daal ci wax ju mujj la ñu toll, dernière ligne droit, ndax li nga xamante ne moo di Barcelone ak Chelsea nee na dinañu am déggoo ci njëg koo xam ne daal dina weesu sax lii di 80 millions d'euros, dana ko romb. Voilà, mu ngi xam ne li nga xamante ni nag mooy opération boobule mu ngi dépendre ci ki nga xamante ne mooy Depay ak ay agent, maanaam ñu nangu am déggoo seen diggante ak Chelsea. Loolu moom bu sottee rek Barça da koy bàyyi mu dem, loolu du problème. Loolu mooy ci li nga xamante ni ci la ñuy dox, moom la ñuy liggéey fi mu ne nii. Mu ngi wax ne Bernardo Silva moom daal dinay addu gannaaw bi nga xam ne kan ñu ngi laam-laamee ne Barça dañu koy jënd. Moom li mu wax bi ñu ko laajee mooy City xam nañ li ma bëgg, Man City xam nañ li ma bëgg, loolu la wax. Li mu bëgg nag City moo ko xam, waaye journal bi dal di ko wul indi. Xëy na City xam nañu ne même Bernardo Silva daa bëgg a dem, amaan na ñoom xam ne Bernardo Silva daa bëgg a toog, loolu rek la xam ne. Kon ñu xaar ba xam gannaaw Frenkie de Jong bi bu dee dem na, ana lan moo ciy topp. Memphis Depay nee na ay mbiram fi mu ne nii accéléré na. Memphis Depay accéléré na li nga xamante ne mooy ab transfert am ngir dem foofu la ca Juventus. Kayit xibaar bi indi na ko. Ba tey ñëw na ci mbirum kii di Nico Gonzalez bi nga xam ne moom it dem na ca Valence. Ñii di AS wala ES dafa ñëw ci li nga xamante ni mooy transfert, wala bokk ñu dooree ko sax ak li nga xamante ni mooy match bi nga xam ne Real indi joué na ko ni ki démb ci Super Coupe d'Europe. Moom la teg ci xët wu njëkk bi. Mu ngi xam ne de Ancelotti moom dal dinay gagné li nga xamante ni mooy Super Coupe d'Europe.
Bi nga xam ne doon na ko joué digganteem ak ñii di Eintracht Francfort. Nee na Real Madrid moo dal di dóor 2 bal ci dara. Nee na kii di David Alaba ak Karim Benzema ñoo marqué ñaari bal yooyu. Loolu la Sport AS dal di indi. Mu ngi xam ne tam ne li nga xamante ne mooy 10,000 ak 2000 nit teewoon nañu ci présenté wu ki nga xamante ni mooy Isco Alarcon. Voilà, fukki maanaam 12 000 supporters dinañ teew te teewee nañu li nga xamante ne mooy présenté gi ñuy présenté ki nga xamante ne mooy Isco foofule ca FC Séville. Marcos Alonso nee na ñu ngi séntu ne de dina signé ca Barcelone ci lundi bi nga xam ne moom la ñu dëkkmal. Xam nga Marcos Alonso, mbiram ak Barça déggoo moom am na bu yàgg yàgg. Li nga xam ne moo tàggatembel mbir yi mooy fi mu ne dañu doon xaar Barça jéem a defi pexe ba inscrire ay joueur am, su ko defee ñu soog a jublu ci ay mbiram. Waaye nag kayit xibaar bi, comme ni mu ko béralee, ñu ngi séntu ne lundi dana signé. Xëy na balaa boobu fekk ñu saafara lépp lu fi dégg nga maam ay jafe-jafe ci diggante bi. Marca ñëw na ci biram li nga xamante ni mooy super coupe bi nga xam ne Real joué na ko ni ki démb. Nee Real Madrid gagné na li nga xamante ni mooy juróomeeli super coupe am. Voilà, loolu doom dal di Marca dal na koy indi. Mu ne bii yi nga xam ne nag moo leen ko may, kii di Alaba ak Karim Benzema nee na ñoo ko marqué. Voilà, nee na ki nga xamante ne mooy français bii di Karim Benzema, jamono yi moo nekk deuxième meilleur buteur ci histoire club bii di Real. Bernardo Silva ubbi na li nga xamante ne mooy bunti pour Barcelone. Loolu tam ñi di Marca ñoo ko dal di indi ci boppu xibaar yi. Voilà, yaakaar naa looloo fi ruusandi woon ci li nga xamante ni mooy kayiti xibaar yi ci wàllum tàggat yaram, maanaam revue de presse sportive. Foofu la ñu koy jeexale, di leen wax ngeen continuer rek di suivre Sen Sport.